أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق آدم من طين فسواه وقسم ذريته على أقسام متفرقة لا يعلمه أحد سواه، ففريق أفقره ففريق أغناه ففريق أبعده ففريق أدناه. ورضي الله عن شيخنا الخديم شيخ الشيوخ قطب رباني وإمام العارفين، ألا وهو شيخنا أحمد بامبا رضوان الله تعالى عليه، وعلى قدوتنا ابن المريدين وخائدهم Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki ëtt bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital nuyoo bi ak ziyaar bi ci Serigne Chouaïbou Sy, di ko nuyu, di ko ziyaara, di nuyu mbooleem sunu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci panel bi, te ñoom ñëpp seen numéro nekk ci biir. Ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Seen dongo, seen mbokk daara, Serigne Ibrahima Fall Mbaye, di sët ci maam Cheikh Sadio ak Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbaye, saaxibul abiyat, moo fas yéene dikk ñëw indi nubza boo xam ni min xiyaati jaddihil karim maam Cheikh Sadio Mbaye. Fas yéene indi waxtaan woo xam ni day indi dundu maam Cheikh Sadio Mbaye mi nga xam ni dafa bokkoon ci kenn ñi nga xam ni ñoo àndoon ak Serigne Touba. Ñu fas yéene dikk nag ci dundu kenn ci kàngam yi àndoon ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, mi nga xam ni liggéeyam yépp ci Yàlla la ko jëmale ak ci yonent bi, lépp rek ngir xeetali xeetu Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kooku muy maam Cheikh Sadio mi nga xam ni way juróom wu góor ñu ngi tudd Mouhamadou Mbay, way juróom wu jigéen ñu ngi tudd Soxna Ndakkan. Mu bokk ci waa Kokki, waaye seen cosaan dëgg dañuy wax ni xat intasama min nasabi Abu Bakrin Sadiq, ndax kenn koo xam ni dafa bokk ci Abu Bakrin Sadiq ci njabootam, dafa génnoon dem jàng ci, ndax xam ngeen ni Abu Bakrin Sadiq moom mooy ki njëkk a gëm Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci mag ñi nga xam ni ñoom ñoo nekkoon ci Quraysh, bokk ak ñoom Quraysh, doon ku mat koo xam ni xam na ni taxawaayam ci digganteem ak Sayyiduna Muhammad kenn du ko nottable. Bala ñoo dugg nag ci dundug maam Cheikh Sadio yi, danañ wax ci Cheikh Abdul Abu Bakrin Sadiq mii nga xam ni moo meññ maam Cheikh Sadio yi, meññ maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra, nga xam ni kon ñoom Qurayshin piir lan. Kooku mooy ki nga xam ni moo njëkk a gëm Sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye ngir jëkkate ak waxtu wi, danañ mën a tënk wax ni am na ñum convaincre ci jamono yi nga xam ne si yëg nañ ni jëmm jooju ñuy wax Sayyidina Abu Bakrin Sadiq jébbalu na ci Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, doon commerçant bu mag bu am personnalité, ñëpp jox ko bopp, ànd ak moom. Convaincre na Sayyidina Ousmane Ibnu Affan. Xam ngeen ne Ousmane mii Ibnu Affan moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare bii nga xam ni xare yu tar yi daana génn alalam di ko joxe. Wax na ni am na teen bu ñuy wax Bi'ru Ruumata, mu nekkoon Madinatul Munawwara, ab juif moo mën ko di ko jaay, di jaay ndox ma. Moom mooy jëndoon teen bi def ko waqfan lillaahi, sarax ko jullit ñi, kenn dootul fay ndox. Kooku Seydina Abu Bakrin Sadiq moo ko convaincre, indi ko ci Seydina Muhammad, mu joxe boppam jébbalu ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Wax na ni xare bii di xare Tabuk, moom Seydina Ousmane génn na alal ju bari joxe ko ngir ñu mën a financer guerre bi. Moo tax wax na ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka ñaan njëggal ba fajar. Am na saxaabi yi bu ñuy wax Zubayr ibn Awwam, taarix dafa ni awwalu rajulin salla sayfuhu fil islam, mooy jàmbaar ji njëkk bocc jaaseem ngir taxaw xeex ci islam.
Jàmbaar jooju Seydina Abubakrin Sadiq moo ko convaincre ànd ak moom Seydina Muhammad mu jébbalu ci moom. Abdurahman Ibnu Awf mi nga xam ni yaayam moo rewle woon Sayyidatuna Aminatu bintu Wahbin mi nga xam ne moom moo jur Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam ashafaau. Kooku moom nekkoon commerçant bu mag te ca daw matal jëndal Seydina Muhammad yónni ko ca woon ca Bani Këlëb, mu faatu ñu denc ko ca Madina. Wax nañ ni ci Baqi lañ ko denc. Wax nañ ni bi mu nekkee ci diggu dooleem Seydina Abubakrin Sadiq convaincre na ko indi ko ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Mu ni Saadu Ibnu Abi Waqas Ibnu Hamduna wa kaana min asharati mubashara bil janna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ni ihdaru daawatu saa, ndax ñaanam Yàlla da ko nag muy Saadu Abi Waqas. Moom mu bokk ci fukk ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na danañ dugg aljanna. Seydina Abubakrin Sadiq mii moo ko convaincre indi ko mu dugg ci islam, jébbalu ci Seydina Muhammad. Muawiya Ibnu Abi Sufyan dugg na ci islam ci loxo Seydina Abubakrin Sadiq. Talxata ñu ko doon dàkkantal ci Aba Muhammad, nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko seexale woon ci Madinatu Munawwara, moom dugg na ci islam ak Kaabu Ibnu Malik nga xam ne moo faatu woon ca yowmal jamal. Kooku tamit dugg na ci islam ci Seydina Abubakrin Sadiq moo ko dugal ngir mu ànd ak moom. Loolu boo gisee ñu indi ko woon, dañuy xamle rek ni maam Cheikh Sadio yi dafa bokkoon ci ñi nga xam ni ñoom léppi Yàlla la suñ borom subhanahu wa taala. Ñu ni xad insalma min nasabi Abubakrin Sadiq min Qurayshin xaqan ahadu min abnaai Quraysh min usrati Abubakrin Sadiq qad hajara min Yaman ila Turki li tawsii taalim alquran. Mu ni maam Cheikh Sadio Mbay mii nga xam ne maam Moodu Mbaye ko jur, bokkoon na ci jàmbaar yi nga xam ne si ñoom danoo bokk ci Qurayshin, bokk ci ki nga xam ne si moom mooy seen maam jooju nga xam ni moom la ñuy wax Ibrahim Qurayshin, moo génnoon di jàngi di yaatal wàllu njàng xam-xam. Nee na ba mu njëkkee jóge ci Qurayshin, Yemen la ñëw. Bi mu ñëwee Yemen yokku xam-xamam, ma ngi wàcc Turki ngir wàcc xam-xamam ba léegi. Bi mu jógee Turki bii mi ngi wàcc Masra, bi mu jógee Masra bii mi ngi wàcc Maghrib, bi mu jógee Maghrib mu ñëw Mauritanie, ba ni mu ñëwee Sénégal ci Ndar. Kooku nag mooy ki jëkk a sant Mbay, ñu koy wax Ibrahim Khoureysine, moo jëkk a takk benn lingeer ci lingeeri Kajoor yi. Foofee la seen càll la tàmbalee. Kañ ca njëkk a am nag awwala ibnahin musamma bi maam Cheikh Ahmadou Kabir wa maam Moodu Mbay wa maam Moodu Mbay wa maam Bokku Mbay. Nee na ñooñu la njëkk a am. Ñooñu nag ñoom ñooy Sadio al awwal. Ñooñu nag moom mooy ñi nga xam ni ñoom la bokkal. Waaye maam Cheikh Sadio Mbay mii nga xam ni maam Modou Mbay moo ko jur. Maam Modou Mbay nag bokkoon ci nit Yàlla yi nga xam ni ñoom ñoo dëkkoon fii ci Kokki. Soxna Ndakkan doon soxna su mu doon denc, nga xam ni am na ca leer bu ñuy wax maam Cheikh Sadio yi. Maam Cheikh Sadio yi mu topp ca maam Altëgg, mu topp ca maam Cheikh Abdou Karim Samba Diarra Mbay, mu topp ca maam Aram Mboy Mbay, muy seenub jigéen. Am na nag ay doomu baay, ndax maam ma Njéema Mbay doomu baay la ci maam Cheikh Sadio yi. Maam Ndaraw doomu baayam la. Ñooñu ñëpp ay doomu baayam lan yoo xam ne si dafa bokk ak ñoom maam Cheikh Sadio yi. Maam Cheikh Sadio yi nag tey jii moom lañ bëgg a waxtaane, nga xam ni moom wax na ni mi ngi njëkk a gise Serigne Touba Xaadimu Rasuul ci Ndar, ci kër maam As Kamara. Xam ngeen ni maam As Kamara jamono bokkoon na ci kàng fóore yi nga xam ni ñëpp xamoon nañ ko, te Serigne Touba mi nga xam ni mooy sunu yaakaar tey ëllëg, jaar na ci moom, nga xam ni am na ci taxawaay bu am solo. Loolee nag nga xam ni jaar na fa ànd ak moom liggéey bi, muy liggéey bu rëy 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 rëy. Maam Cheikh Sadio wax nañ ni am na salaatu ala nabi boo xam ni daana ko bind di ko liggéey, nga xam ni mi ngi jóge ci Fatimatu bint Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, te Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam joxoon ko ko, ba mu ñëw ci maam Astawaalo ma ca Naawel, ba ñëw ci maam Soxna Jaara, ba ni mu wàcce ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, muy yaa abba jaja hëkkata yaa bëkk madu. Nga xam ni xaraf yi la ñuy jël tàllal ko mu nekk 66, mu nekk as ismulal xusna, moom da ko daan liggéey. Loolee wax na ne bi mu ko gisee ci la daal di wax ni ñan ñoo ko bind, kenn ci ak njabootam nga xam ni ñoom ñoo ko doon jël di ko yaatal ci marché yi Ndar bi. Dugg kër maam Askamara mu gis ko, mënu nañ ko woo. Wax nañ ni keroog bi maam Cheikh Sadio ñëwee wuy sëñ Touba, boobu yoonu murit taxawul, sëñ Touba demul ci géej gi. Mu ne ko ismu ko, mu ne ko Sadio Mbay. Mu ne ko ana foo nekkoon ba saf Yàlla ni nga ko safee, ana looy liggéey? Mu ne ko man de damay julli, di jàng alxuraan, di woor, di def mboolem digal yi suñu borom mi. Mu ne ko weesu nga foofu, wax ma ci li nga nekk, ana looy liggéey? Wax ko turu Yàlla bi muy liggéey. Wax na ni keroog maam Cheikh Sadio, sëñ Touba dafa ni ko ñaata jamono nga koy def di ko liggéey di àgg? Mu ne ko dama ko liggéey, bu ma ko liggéeyee waxtu wala ayu bis daanaa àgg. Wax na ni keroog sëñ Touba dafa ne ko noo koy liggéeyee? Mu ne ko damay am niitukaay muy almet ak taalukaay muy sondeel. Mu ne ko kon nan nga koy defee? Mu laaj ko ko, mu indi ko. Nee na mu jël tur yi moom sëñ Touba bind ko ci loxo boppam ci sondeel bi, jox ko ko ni ko bisimilah dama liggéey. Nee na mu dugg ci biir tàmbali moom maam Cheikh Sadio. Wax nañ ni toq sondeel bi bi mu laalee xaraf bu jëkk wi ci la daal di àgg, ci la ñëw jox boppam Serigne Touba Xaadimu Rasul mi nga xamee ne si moom moo àgg ca àggukaay ba. Nga xam ni moom sëriñ bi li mu wax rek ni lu waay àgg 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 boo ñëwee ci man da nga xam ni sunu borom mataleen samay mbir. Maam Cheikh Sadio nag jàng na ci loxo waajuram wu tedd woowu ñu koy wax maam Modou Mbaye alquran, jàng na ci ay fànn xam-xam yu yaatoo yaatu ba ni mu génnee doon yaatal xam-xamam ci yenn dëkk yi. Wax na ni amoon na wëllëre ak maam Malick Sarr mi nga xam ne moom moo jur Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ci Njaañ, ndax am na ay jamono yoo xam ni nekkoon na ci suuf soosu nga xam ne mooy Njaañ, mu amoon ci suuf su yaatu boo xam ne si wëllëreem la ak maam Malick Sarr moom nga xam ni moom moo meññ maam Cheikh Ibrahima Sarr Jasaaka mi nga xam ni moom la Serigne Touba doon wax jazaaka yaa xillu Ibrahima mawlaaka. Loolu nag dafay firndeel ni foofee la sëriñ bi daa di wax ni ko nag ni ko allahu yulika fi daarayni marguba xatta tasiru dal akwaani majzuba faalam bi anni radin anka zu talabin an la tazaalu ila zil arshi majzuba fala budda min dalika ya Cheikh Mbay. Wax nañ ni Sëñ Tuubaa keroog da ko wax ni ko allahu yulika fi daarayni marguba, yow de Yàlla wax na ni yéegal na la ci ñaari kër yi, yéegal na sa mbir ca kaw, nga doon koo xam ne ku nu gërëm nga ca kaw. Ni ko nag xataa tasira dal akwaani majzuba, yow ca biir nit ñi yow da ngaa nekk majzub boo xam ne yow da ngaa jiitu gaa yi bo àgg nga ca àggukaay ba. Mun ko faalam bi anni radin anka zu talabin, ni ko na la leer ni maanaam am nga sama ngërëm, te it ci sàkku gi nga sàkku jëm ci sunu borom subhanahu wa taala Yàlla nangul la ko. Allah tasiru ila zil arshi majzuba, te soobu nga ci soobukaay ba. Ni ko nag loolu fala budda munta ñàkk yow Cheikh Mbay am na. Wax na ni ci la jaayante ak moom, bokk ci kàngam yi nga xam ne si daana ko liggéeyal ci guddi ak ci bëccëg yi. Wax nañ ni bi Serigne Touba di dem ci géej gi, maam Cheikh Sadio mi ngi Ndar ci ndigalal sëriñ bi nga xam ni fa la nekk. Wax nañ ni bi sëriñ bi ñibbisee ci géej gi, nga xam ni li mu nekkee woon moom mooy liggéey sëriñ bi ci guddi ak ci bëccëg yi. Bi sëriñ bi nekkee ci géej gi, wax nañ ni sëriñ bi ci boppam daana toog bu mujj yàgg mu ñëw ci tefes yi, am ku mu waxal. Wax na ni Samba Lawbe Njaay mii nga xam ne àndoon ak moom wiir wiir ca doj wa, wax na ni bu mu demee ba soxla ndox ñu bàyyi ko fa dem, sëriñ bi daal di jël sa salaam dox ba mu dox ñaari ay jéego ju dëgër teg ko ci kanamam. Ba mu ñëwee dafa daal di ëlbatiku Teg ko toog tuuti, am ku ñëw daal koy jël def ci ndox daal di dellu. Moom sëriñ bi daal di ñëw jël ko. Bi mu liggéeyee ba noppi daa wax Sàmba ni ko ndax xam kooku? Mu ne ko sama taalibe bu ñuy wax Sadio Mbaye. Kon kooku bokkoon na ci góor yàlla yu mag yi nga xam ni àndoon nag ànd ak sëriñ bi ànd gu wér. Fii ci njaareem rek wax nañ ni ak korite goo xam ne sëñ Tuubaa moo ko jiite, def na xutba ba taxaw bëgg a tàmbali julli gi. Wax na ni Seydina Jibril moom moo jaar ci kanamam, daal koy nuyu, daal koy jox mbalaan mu vert, ni ko haza hadithun min rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Bi maam sëriñ bu mag bi di ko nangu, Cheikh Sadio yi daal di yëkkati kàddoom yuuxu ca kaw daanu. Sëñ bi nag ak personnalité am, xaysuma taqaf ko ila kal ahad yaxaf ko min xawfihi kulla kal ahad. Ragal loo ragal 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 dëgg-dëgg ragal yàlla, lu dul yàlla dalay ragal. Sëñ Tuubaa foofu la tolloon suñu borom, nga xam ne amul lu koy yëngal lu suñu borom. Keroog wax nañ ni ñépp a daanu tiit, waaye sëriñ bi daf ni tekk. Bi mu jullee ba noppi daani ana yëngu-yëngu boobu ko def. Baye Malick Ndiaye daal di wax ni keroog moo wax ni ko Mbàkke bu nu amee ndigal de wax ko. Mu ne ko bismillah. Mu ne ko Sadio yi de. Mu laaj ko lu ko waral, mu ne ko Seydina Jibril mi ma gis mu lay jox mbubb mu jóge ci Seydina Muhammad. Ci la ko waxee ni ko nag da ngay jógee njaareem gii ndax mënatu fee bokk nekk, waaye da ngay dox fu keppaari jumaay njaareem yam Tuubaa, jumaay njaareem fu keppaar gi yam na nga sañ foofu toog te dina noo déglu ma. Mu jël penku bi mel ni ku jëm Ndakaaru daal di ñëw caabi. Caabi nag tey jii mooy Bambey. Wax nañ ni maam Cheikh Ibra Fall moom tamit ba muy jógee foofee ba fa jaar, wax nañ ni daa jaar Khombole, ni leen fii fan la, ñu ne ko Khombole, mu ne ah bisimilah jàmm. Kuy liggéeyal sëriñ bu mag bi jaar ab dëkk ñu ne la mooy xomb, kon boo amee xomb moom boo ko yoree boo demee ba ci kanam di nga jàll. Nee na bi mu ñëwee Bambey ñu wax ko fii fan la, mu ne mooy caabi. Mu ne ku am xomb am caabi, ah la ngay liggéey dana ñoŋ te dana mën a denc. Ba mu ñëwee kees nag daal ni kon kees gaa ngi nii, xomb gaa ngi fi, caabi gaa ngi, kon liggéeyal sëriñ bi dem di ko dal di ko yóbbu. Foofee nag caabi googu maam Cheikh Sadio yi fa la nekk li des ci dundam yépp, ndax moom nekk na fi nekkin woo xam ni wu yéeme la ci digganteem ak sëriñ bi, di ko liggéey ba wax na ni bi fi sëriñ bi jógee la fiy doog a jóge. Ci tënk daal moom nitu yàlla la woon boo xam ni ci jaamu yàlla rek la tënkoon boppam, ci ndigal sëriñ Tuubaa rek la tënkoon boppam. Sanc na dëkk nag ci ndigal sëriñ Tuubaa, muy dëkk bu ñuy wax Gandigaal. Wax na ni jamono jooju bari na ay rab, bari na ay aytal yu fa nekk yoo xam ni wax na ni ba mu gisee suuf si daa ñëw ci sëñ Tuubaa wax ko ne ko foo neex a liggéeyale yàlla ak fu mu neex a liggéeyale sëriñ bi pour mën a am addiya ñëw indil la ko. Sëriñ bi ne ko am nga ci ndigal, mu ñëw liggéey fa, toj dëkk ba, nekk fa, dafa liggéeyal yàlla, dafa jaamu yàlla foofee ca Gandigaal. Bokk na ci dëkk yi nga xam ni sancoon na ko, nekkoon fa ak mbooloo mu bari moom maam Cheikh Sadio yi dafa liggéeyal sëriñ bi addiya di indi. Am na ku ñuy wax maam Jaañ Gandigaal, boo demee fekk ko fa, bokk na ci kàngam yi nga xam ni ak ci cheikh maam Cheikh Sadio yi nga xam ne ñoo fa nekkoon, nga xam ni moo leen sampoon ci ismullahi azam bi nga xam ni moom la doon liggéey ci ndigalal sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Wax na ni tamit sëriñ bi moo ko jox ndigal, ndax daana liggéey ay gàllaaj yu xor, bokkoon na ca gàllaaj bu ñuy wax jàmbat leen ko, moom maam Cheikh Sadio daana ko liggéey. Daana liggéey tamit lu doon wax wuute ay, daana liggéey tamit lu doon wax fekk wuutew ay, yooyu daana ko liggéeyal mag ñi nga xam ne si ñoom ñoo doon ceeg. Foofee nag ci Bambey wax nañ ni sëñ Tuubaa ku mu mas a defar ba wàcce la, yebal na la ci maam Cheikh Sadio yi. Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ñëw na fa ànd ak Cheikh Mouhamadoul Fadel ak Cheikh Lamine Bara Mbacke ci ndigalal sëriñ Tuubaa. Njabootu sëriñ Tuubaa yépp fekk nañ ko foofe ci ndigalal sëriñ Tuubaa. Foofu nag la suñu borom dogal woon moom mu yoroon loo xam ne moom moo doon sampe di dajale mbooloo ba noppi ñu ànd ak jariñ ak tawfiix ba noppi. Foofu tamit ñu bari fekk nañ ko fa, def na fa ay kéemaan yu bari. Li mujj ci ak njabootam nag fa leen juddoo, ka ñuy wax sëriñ Massamba Mbaye mi nga xam ni moom la tudde woon Cheikh Massamba Mbacke, te sëñ Tuubaa woon Cheikh Massamba ni ko dama bëggoon a am ak jot ba taxawu Cheikh Sadio ak njabootam, waaye awma ko, waaye dénk naa la ko. Wax na ni ci mu jëm moom Cheikh Sadio yi Cheikh Massamba Mbacke moo ko jël indi ko Touba bi mu fi bàyyi ko, teg ko ci foofee nga teg mu ci wetu maam Cheikh Ibra Fall. Te wax na ni Cheikh Abdou ki nga xam ne mooy sëñ Aliou Touré, sëñ Touba moo ko waxoon ne ko na nga wëlëranteeg Cheikh Sadio Mbaye, ndax seen bunti néegi àjjana yaa jàkkarloo ca Barzaq.
Wax na ni fii ci àdduna it boo ñëwee ci barab bi daneen nga gis seen buntu néeg yi, buntu kër yi nga xam ne si ñoom lañ leen denc, noonu la jàkkaarloo. Kon sëñ Tuubaa junjam musul mooy. Kon kii kenn la ci njaboot gi, waaye xam naa ni ni mu demee ci wàllu waxtaan ak ni nga ko waroon a taxawoo ci wàllu kii bi ak waxtu wi dana nu may, waaye pour mu permettre liggéey bi ñu mën koo gën a yaatal, dañuy def iftitaax boo xam ne dañ koy ubbil képp koo xam ni yaa ngi bokk ci liggéey bi, say question su ko defee danañ ko mën a gën a mën a yaatal. Maa ngi sant bu baax sëriñ Chouaïbou Sy, di ko ziyaare, di ziyaare bokk yëpp, di leen wax ne wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.